Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amana wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al hadha alkitaba bijaahihi ahsana xasana.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn, mooy sunu sang Seydina Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam ñi Yàlla tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saxaada fi salaati ala xayri saada. Tey di sunu 70eelu jotaay ak benn. Tey di sunu 70eelu jotaay ak benn, 70eelu tur ak benn, 70eelu salaatu ak benn ci buntu alif gi. Kon sunu salaatu tey mooy allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amana wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al hadha al kitaaba bi jaahihi ahsana xasana. Kon Muhammadin al amana mooy sunu salaatu gi. Al amanatu bi maana al amaan. Muhammad, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al amaan, mooy sécurité, mooy al amana. Kon salaatu googu la ñuy ànd ak yéen tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne mooy kóoluteef, mooy sécurité. Wax nañ ko démb ci al amaan. Yonent bi mooy al amana, mooy ki nga xam ne ñëpp a ko wóolu ci lépp lu mën a doon, mooy ki ñu wóolu ci lépp lu mën a doon. Amana siixa mubaalaxa la ci naxt, ci màndexe boo xam ne fu'la la, mooy man yaamunuhu kullu ahadin fi kulli shay'in, mooy ki nga xam ne ku ne da nga ko wóolu ci lépp lu mën a doon. Mooy koo xam dafa yeyoo ñu wóolu ko, dafa yeyoo ñu am confiance ci moom. Kooku mooy al amana. Yonent bi kon mooy ki yeyoo ñu wóolu ko. Te sax yonent bi wax ne ko fenn, nee na ana amanatu li ashaabi, man maay sécurité sama saxaaba yi. Ci addis bu gudd ma ngi ko tàmbale ci an nujumu amanatun li samaai fa isa sahabati nujumu ata samaau ma tuxaduuna wa ana amanatu li ashaabi fa isa sahabtu ata ashaabi ma yuxaduuna wa ashaabi amanatu li ummati fa isa sahaba ashaabi fa isa dahaba ashaabi ata ummati ma yuxaduuna. Al amanatu wal amnu wal amaan bi maanan, yëpp ñoo bokk daanaka ab sens. Ñett yooyu yëpp, amanatu, al amnu, al amaan, ñoo bokk sens. Kon nee na biddiw yi li fekk mi ngi ci asamaan rek, xamal ni asamaan si mi ngi fi. Bu di biddiw yi demee nag, xamal ne asamaan mi ngi waaj a dañ, bis penc mi ngi waaj a dem. Man nag maay sécurité sama xeet, samay saxaaba ci fitna ak xeex yi ak ci murtat ak xol yu wutee ak yu demee noonu. Kon nag su ma fi jógee nag, Loolu dugg ci ñoom. Sama xeetit saxaaba yi ñooy seen amana, maanaa li fekk ñu ngi fi biddaa ak yenn xew-xew ci diini ak yenn fitna yi danañ ci mucc. Buñ demee ba saa bi jeex nag, lañ leen digoon ñëw. Kon ana amanatu li ashaab yi mi ngi noonu. Kon biddiw yi li fekk ñu ngi ci asamaan si, asamaan si mi ngi fi. Al amanatu bi fathil hamsati wal miim. Al amana nga xam ne alif gi danga koy fataa, miim gi tamit noonu, mook al amnu ak amaan benn lañ. Kon yonti mooy al amana. Kon mooy al amana moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu la neexee it al amana mën naa nekk, waaye mën ngaa dem xam sa tamit ubbi mim gi, lu ci ne baax na. Al amana mooy ki nga xamee ne kóolute moom daa matale bañ koy wóolu ci lépp lu mën a doon. Dañ ko wóolu ci lépp lu mën a doon. Allati yuxtamunu ala kulli shay'in, mooy ki nga xam dafa yeyoo ñu am confiance ci moom, confiance absolue. Lu tax ñu tuddee ko loolu? Moom la Yàlla wóolu ci waxyu gi, moom la Yàlla wóolu ci waxyu gi. Allahu akbar. Am na ñu wax ne mooy alxaafis, nga xam ne ci moom la Yàlla di jañee lor wala bidaa, nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir saxaaba yi rek amaana la ci ñoom. Allahu akbar. Am na ñu wax ne al amana dina ñëw bi maanaa al amnu, comme ni mu ñëwee ci is yuxsikumun nuhaasa amanatan. Ñu tuddee yonent bi amana ngir moom yonent bi amaan la, sécurité la ak fegu la ñeel jullit ñi, ñeel ñi gëm Yàlla ci mbugal. Ñi gëm Yàlla ñëpp mooy seen sécurité, seen feguwaayu ci mbugal. Waaye yëfar yi tamit yonent bi mooy seen feguwaay ba yenn mbugal yi doon dal xeet ya jiitu woon xeetu Seydina Muhammad ci suuf mëddalee nag ci yenn mbugal yi ñu mucc ci. Kon Muhammadil amana mi ngi noonu. Baat mën naa ñëw ci maxnaa amaan, nga xam ne mooy dox, mooy fegu gi dox diggante jullit ñi gëm Yàlla ak mbugal. Waaye yéefari tamit tax na nekk gi mu nekk seen biir xeetu mbugal ya jiitu woon xeetu njëkk ya ñu mucc ci. Kon gis nga amana mi ngi noonu, day ñëw bi max naa al amnu ak amaan, te mooy ki nga xam ne dañ koy wóolu ci lépp lu mën doon, nga xam ne day am, dañuy am ci moom confiance absolue. Dañ koy wóolu wóolu gu mat sëkk, dañ koy wóolu wóolu gu wér, nga xam ne ak nekkam rek ci biir xeet yi taxana Yàlla du leen bugal. Wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy amana, mooy jëmmi sécurité, feguwaay la ñeel aw xeetam ñi ko gëm Ci mbëggal sun borom àddina ak alaxira, waaye fekk waaye la ñeel yëfër yim jamonoon teel bokk ci xeetam ci Yàlla alag leen nim alegoon yeneen xeet ya. Kon al amana mi ngi noonu, mooy yonent bi sallallahu, mooy ki yeyoo confiance absolue, ki ñuy wóolu ci lépp lu mën a doon, nga xam ne ñëpp ko wóolu ci lépp lum mën a doon. Al amana allazi yaxmanuhu kullu ahadin fi kulli shay'in, mooy ki yayoo ñu gëm ko, wóolu ko, am confiance absolue ci moom. Kooku mooy yonent bi, mooy ki nga xam tamit mooy sécurité aw xeetam. Kon Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy al amana, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye mu ne waj'al haadal kitaaba nag bi jaahihi ahsana xasana. Loolu beneen mbir la buy wane gànjaruk téere bi, buy wane gànjaruk téere bi. Na nga def haadal kitaaba bi la téere te mooy muqaddamatul xidma, bi la téere te mooy muqaddamatul xidma bi, na nga ko def ci barke bi yonent bi mu nekk ahsana xasana. Ahsana ismu tafdil la min al xasani, nga xam ne ahsan mooy al afdal, na nga ko def mu nekk afdala xasana. Xasan yépp te al xasana mooy diddu sayati ci wax, wala mooy diddu lu ñaaw, mooy safaanu, mooy contraire lu ñaaw ci wax wala jëf. Jëf ji nga xam ne day yeyoo am yoolub sun boroom ci àddina ak alaxira. Kon lépp loo xam ne lépp luy lu baax, lépp luy lu rafet, lépp luy lu baax rek tey lu rafet, téere bii na nekk la gën ca loolee. Allahu akbar. Kon lu baax lépp, lu yiw yépp, jaamu Yàlla yépp, na téere bi nekk ahsana xasana la ca gën. Xam nga baatub xasana bii dafa bari lu muy wundu, dafa bari lu muy tekki bu nu delloo ci alquran. Baatub xasana, xasana mooy lépp rek lu ñuy xool di ko xemem muy taaru. Lépp lu ñuy bégloo ci xéewal nit di ko am ci yaramam, ci boppam, ci ay mbiram, loola xasana la, mooy contraire u as-sayyi'a. Alxasan, baatub xasana ñëw na ci alxuraan ci lu bare bare bare. Xasana, baatub xasana bii rek ñëw na ci alxuraan ci 27 barab wala 28 barab. Nekk rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Mu ñëw ci siixatul jamhi ci ñetti barab, nekk innal xasanaata yuzhibna sayyi'aat. Kon baatub xasana bii dafa bari lu mu wunnu ci alxuraan. Dafay ñëw bi maanaa jimaaxul xayri, mbooleem lu baax lépp, mbooleem lu yiw yépp. Kon na téere bii di Muxaddamatul Xidma doon la gën ca loolee, la gën ci yu baax yépp, yu yiw yépp. Alxasana bi maanaa jimaaxul xayri. Kon gis nga baatub xasana mi nga noonu. Xasana dana firi ak topp Yàlla ak jëfe ndigalu Yàlla yi ak la ciy juddoo ca fay ga, fay ak sun borom ba ak yool ba.
Xasana dana ñëw di firi texe ak ndimbalu suñu borom. In tamsaskum xasanatun tasuhum. Xasanatun googu foofu not noon yi la ak vaincre leen. Xasana dana ñëw bi max naa arraqa wasaa wasaa, naataange ak yaatu ci dund. Suma badal naa makaana sayatil xasana. Xasana dana ñëw ci maana alxamalu saalix, jëf ju baax. Kon mboolem jëf ju baax yépp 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 na téere bii di Muxaddamatul Xidma sunu borom na nga ko def ci barkeb yonent bi mu nekk jëf ja gën a baax ci jëf yi. Baatub xasana dina ñëw ci bi maana alxamalu saalix. Waktub lana fi haadihi dunya xasana, suratul ahraaf aaya 156. Xasana foofu mooy assaalix min al amal. Wa yadra'una bil xasanati sayya, ci maxnaa googu la dikkee rek, yadfa'una bil xamali saalix assay min al amal. Xasana dana tekki ak dikru tayib, ñu tudd di la tagg. Wa aataynaahu fi dunya xasana, mooy yonte Yàlla Ibrahima jox nañ ko ci àdduna bi, ñu di ko tudd tudd wu rafet, di ko tagg, mu des fi ba yowmal xiyaam. Xasana dana ñëw bi maanaa raxma, yërmaane, li ma tastaxjiloona bi sayati qabla al xasana. Kon gis nga baatub xasana mi ngi noonu. Kon téere bi di Muxaddamatul Xidma, jëf yu baax yépp na doon la ca gën a baax, mooy ahsana xasana, ismu tafdil la. Te gis nga sëñ bi def ko nag mu nekk nakira, ahsana xasana mu def nakira ngir lil umum wa sumuliya. Mbooleem jëf yu baax yépp, jëf yu rafet yépp, mbooleem topp yépp, na téere bii doon na téere bii di Muxaddamatul Xidma doon ci ahsana xasana, la gën a baax, la gën a rafet, la gën a baax ci jëf yu baax yépp, na nga ko def muy téere bi. Kon téere bu gànjaru la. Léegi nag salaatu gi wala tur wi rek mu al amana rek, boo ko arrêté 127 la lay jox. Al amana 127 la lay jox. 127 nag boo jëlee ñaari tur Yàlla yii, xaw yu 116 nga yokk ci huwa 11 mu jox la 127. Wala nga jël turu Yàlla wi di jaami 114 nga yokk ci ahad 13, 114 plus 13 mooy 127. Wala nga jël wahaabu, waa ji wahaabu laa bëgg a wax, wahaabu mooy 114, moom laa bëggoon wax. Wahaabu 114, 114 nga yokk ci jaamihu, jaamihu mooy 114 li mu saaru Alxuraan yi nga waaw ahadu 13, ahadu 13, ahadu mooy 13, 13 boo ci yokk jaamihu 114 moo lay jox 127 di al amana. Waaye boo jëlee turu Yàlla wi di wahaabu 14 la moo tolloog jawaadu, nga yokk ci baax yi 113 ba tey moo lay jox 127. Loolu laa bëggoon a wax. Kon soo jëlee ahadu jaamihu 127 lay jox, nga jël wahaabu baax yi 127 lay jox tolloog al amana. Nga jël turu Yàlla wi di xannaanu, xannaanu 109 nga yokk ci xayyu 18 mu jox la 127 di al amana. Nga jël turu Yàlla wi di xaq, le verdict, boole xoog waaxid, Yàlla mi kenn, moom itam moo lay jox 127 di al amana. Nga jël turu Yàlla wi di xamidu dayyaanu moo lay jox 127 tolloog al amana. Soo jëlee muhammadinil amana, Nga boole ñaari tur yi moo lay jox 219, te 219 mooy 161 maanix plus 58 muhyi. Su ma bañutoon a guddal tur yi yëpp, danaa ñëw ci xalaaxa ak rapport ak relation bi mu am ak Muhammadin amana ak bi mu am ak al amana, waaye damay bañ a guddal ndax jotaay bi xaw naa gudd. Kon jëmmi salaatu gi boo ko arrêté dalay jox 3790, 3790. Loolu nag bu la neex nga jël ahamun saqakuna alahun yasun 644, nga yokk ci 114 muy tur Yàlla wi di jaamix, wala nga yokk ci 114 muy limub saaru Alxuraan yi, wala nga yokk ci 114 limub bismillahi rahmaani rahim lim ñëw ci Alxuraan, moo la jox 758. Kon ahamun saqakun 114 758 boo ko multiplier par 5 moo la jox 3790. Kon ahamun saqakun alahun yasun jaamihu juróomi yoon mooy salaatu gi. Kon salaatu gi comme neex mën nga koy sikkar limub 127, comme neex mën nga koy sikkar limub 219, comme neex mën nga koy sikkar 66, comme neex mën nga koy sikkar limub 3790. Kon salaatu gi mi ngi noonu, 86 xaraf la. Allahu wadud ay xarafam 18 la, tolloog tur Yàlla wi di xayyu. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, gu gànjaru la. Salaatu koog day wane tolluwaayu téere bi ak réyaayu téere bi di Muxaddamatul Xidma ak màggaayam. Nga xam ne daal téere bii di xidma moom lu baax lépp na doon na ne ci lu kaw lu baax ca kaw lu baax yépp, lu baax lépp na doon na téere bi doon la ca gën a baax. Kon ahsana xasana mooy Muxaddamatul Xidma. Allahu akbar. Te kat dafa boole yi ëpp doole, te mooy julli ci yonent bi. Yàlla da koy def ak ay malaakaam, boole tagg ci tagg yonent bi, te Yàlla njëkk tagg yonent bi. Lil muntaxa in qaada sanaun jayyid fi suratil qalami nixma sanadu wala nixma sayidu. Ba noppi nag ak ñaan Yàlla, ñaan Yàlla gi nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Addu'a huwa al ibaada la yonent bi wax. Kon ñett yi mu boole moo tax muy ahsana xasana, mboolem jëf yu baax yépp sans exception na xidma bi doon la ca gën a baax. Kon ku ngay xidma jàpp nga ci la gën, jàpp nga ci la gën, te mooy ahsana xasana. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.